Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila qiyaam.
Moustapha, na ngay tooñ.
Yow nag dangay bañ ko fayu.
Xanaa xamoo ni tooñ baaxul.
Xanaa xamoo ne tamit fayu dara nekku ci.
Yow maa la mag de.
Yow xanaa balaa nga ma mën a mag rek nga tooñ ma.
Nag wàccee ko jiitu. Nga bàyyi ko ba yow amoo ma. Kay jiitu naa la jeex na kaay yow. Bii benn. Bii ñaar. Baaxul si tànk di ko defee baax. Ah yow.
Ye ya petal bo amayesta.
Bii benn. Ba ñaar. Maye ma.
Moustapha, ana xale yi?
Ak xale yi ñoo ngi ci ginnaaw fii di fo.
Soxna Mariam, est-ce que du leen woo? Man dama leen soxla sax. Xale yi.
Seen baay.
Waxee Mariam, kii moom kay moom xam naa dina yàq sa bëri. Yow toujours yaa ngi ci plan bi. Comme seen ustaas bi gëj naa ñëw, moo tax li ngeen jàngoon daaw gis naa seen notes yi moom macha allah, seen compo bi passé. Léegi nag comme ñu ngi ci weeru Ramadan, dafa jaadu ngeen xam lépp loo xamante ni bii yoonal nañ ko ci ak lan moo tax ñu yoonal ko. Mariam, ban mois moo gën ci mois yi?
Mois bi ñu nekk.
Mois bi ñu nekk mooy mois de Ramadan. Asma, yow nag mois yi ban mois moo ci gën?
Mooy mois bi ñu nekk nii.
Mois de Ramadan. Ban mois lañ wàcce alxuraan?
Ramadan.
Ramadan, macha allah, mois bi ñu nekk la Yàlla wàcce alxuraan. Léegi Mariam, alxuraan am na aaya boo xamante ni bii muy wax ci li nga xamante ni bii moom la Yàlla def ba yoonal weeru koor. Ban aaya la?
Bismillahi rahmani rahim. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Macha allah. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Kan moo ma koy firi?
Man.
Aywa.
Mi ngi firi dam yéen jullit yi, dama wàccee koor comme ni ma ko wàcceewee woon ci ñi leen jiitu pour ngeen yokk seen ragal Yàlla.
Ragal Yàlla, lan mooy ragal Yàlla?
Lan mooy at-taqwa?
At-taqwa, laallakum tattaqun, amaana ngeen ragal Yàlla. Yàlla suñu borom dani damaa yoonal ci yéen koor, maanaam comme Yàlla ni mu yoonalee julli ñi ñu jiitu woon, noonu la yoonalee koor ñi nga xamante ni bi ñoo jiitu woon. Kama kutiba ala allazina min qablikum, La'allakum tattaqun. Ça veut dire comme ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk ci umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koor gii ñuy woor nii bokkut ak ñi nga xamante ni bii ñoo ñu fi jiitu woon di ko woor. Léegi lu tënk loolu yëpp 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 mooy at taqwa. Day tax seen lan, seen ragal Yàlla daal di mën a yokk, parce que soo xoolee weeru koor, ñu bëri yu bëri dañ koy bàyyi, dañuy respecté waxtu julli yi, dañ koy julli ci aar ba, dañuy dem naafila. Ñi daan tooñ sax, boo tooñee kenn danaan la damaa woor, man duma tooñ. Yaa ngi comprendre? Dangay waaj a tooñ nit sax mun la man damaa woor, wala nga tooñ nit sax mu baal la. Jotaay yu bëri doo ko gisati. Jotaay yi nit ñi daan daje di jëw dañ koy arrêté. Ndax lan? Weeru koor. Moo tax ñuy wax ne weeru koor seytaane dañ koy téye, dañ koy jéng. Jéng googu mooy yëngal gi mu daan yëngal doomu aadama yi, nga dem ba nga xamante ne bii day taxaw. Waaye am na leneen lu gën a am solo loo xamante ne bi mi ngi ci weeru koor, muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis boo xam ne nee na ku woor sa yaram bi day am wér boo xamante ni bii moo ci nekk, maanaam da ngay wér. Léegi xadis boobu ku ma ko mën fàttali? Naam.
Suumu tasixu.
Macha Allah, moom léegi mi ngi jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suumu tasixu, yéen julli ñi wóor leen ndax ngeen wér.
Waa papa, mën nañu war yeneen jours yu nekkul weeru koor?
Ah bien sûr Asma, xanaa xamoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan woor lundi ak jeudi. Ba pare tamit am na yeneen yoo xamante ni bi mi ngi ci ginnaaw koor, comme lu mel ni surtout sawaal ay yaamul bi di nga xamante ni mois bi dañ ci woor 3 jours. Yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xamante ni bi Yàlla suñu borom dala ci bindal ay tuyaaba. Comme ni ngay naafila, boo jullee ba pare nga won ginnaaw imam bi taxaw naafila ñaar raaka après tisbaar wala dara. Noonu tamit weeru koor gi jàllee mën nga woor yeneen woor yoo xamante ni bi bokkul ci weeru koor, te loolu dañ ciy am ay tuyaaba. Léegi nag sànq ba léegi maa ngi leen dégg ngeen foofu te da ngeen woor, noppal leen seen yaram yi. Ah dégg ngeen, noppal leen seen yaram yi.
Xaaral sax ñu toog benn yoon wéttal la ba ndogu jot.
Ah moo gën.
Xaaral ma nelaw, man damaa gëmmentu sax.
Yow moom fuñ la fekk yaa ngi nelaw, baax na.
Ramadana ngi baytul atfal, Ramadana ngi baytul atfal.